Dee na ci manifestation la de, te ñu ci bëri ñooy dégg ñu dañ doon manifester, ay booy yu ndaw ñoo ci ëpp daanaka booy xool. Waaw, ñooñu noonu tamit nag war nañ mën a taxaw xam ne la moo tax ñu la xanaa xamoo loolu bu ñu ko lijjantee léegi day rey wàññeeku bu baax a baax. Mais fi moom ñu ngi bàyyi loolu mooy seen mooy comme léegi dinaa la rey sax, dinaa am sax rey la, loolu du mujj fenn.
Dinaa la rey boobu nag ci lañuy duggee, parce que kenn ku ci nekk gis na actualité people bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, mooy ne moom lañu rey fee, muy diggante jakartamaan bi ak ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi, chauffeur bus bi. Léegi foofu noonu nag yaa ngi ci bu baax.
Waaw, chauffeur bis bi ak jakartamaan bi, loolu mu ngi xew côté Sicap noonu, ci rond point bi juste foofu la xewee. Donc chauffeur bi ak jakartamaan bi dañoo am benn problème bu ndaw rek, di ci wax, di ñuy wax noonu, di ci débat ba si yàgg chauffeur bi ne ko: "Yow soo moytul naa la rey", comme noonu rek, naa la rey, naa la rey boobu noonu daal la foowee noonu ba ñëw reyee ko noonu, ñëw mbëkk ko. Ba mu ko mbëkkee mu daanu, li perte ci deret bëri trop, moto ba yàqu. Xam nga moom tamit si la jaaree, moom chauffeur bi ne day daw. Bi mu dawee, gars yi xam nga rek mer dem songu bis bi, yàqati ko yàq boo xam ne waaw, yàq bu jéggi dayo la. Mais même bu lu ñu yàq bis bi, yàq bis bi, bakken moo gën a fort ba tey. Mooy comme sànq li ma la doon wax rek, bakken moo gën a fort lépp. Instant bii ne nag léegi gis nga rey boobu noonu ba tey mënoo ko génne ak ci rey bëri na de. Kii bu defee lii ñu bàyyi ko mu sedd, bu ëllëgatee bu bëggee reyaat keneen mën na ko reyaat comme noonu, parce que danaan dara fekk ma si, wala même bu dul moom sax, bu yeewoo ci lii keneen mën na ko def ne ba ko diw defee dara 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 fekk ko ci. Ndax ñun Sénégal ñun noonu la ñuy toppee. Man ma ne boo defee dara dara fekku la ci, dama naan defoon ko dara fekku la ci. Bu ma ko defee dara bëgg ma ci fekk, damaa leen lu tax ba ko ma dem defee dara fekku ko ci. Après xam nga doo mën a dóor doom làq doom, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Léegi daal lenn moo fi am, chauffeur si ak jakartamaan yi, jakarta surtout taxi yi ak bis yi, ñoom jakartamaan yi sonn nañ ci tali bi ak ñoom. Mais li ci gën a kii mooy respect déjà dawul. Ndax yow nit ki bu fekkee ne li nga ko yor moo ëpp doole, maanaam ça veut dire que yàq ëpp doole, parce que li nga yor mën na ko rey, reyaale ñeneen ak ñeneen. Ba ngeen di jàppante yéen ñaar, wala ba ngeen di wax wax ji jéeg, wax ji jóg, war nga mën a xalaatee neneen wala nga doxalee neneen loo xam ne tey beneen xalaat lu may di jël bis sa oto mooy sa gàndaay di ko xeexee ak moom. Ndax imaginer tey moom porté woon nit ci ginnaaw, wala tey nga doon jéem a nar ci moom lu bon ba fekk fa ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi doon jéggi tali, wala ci arrêt yi nga xam ne suñu yaay booy fa la ñuy toog di jaay, wala ñeneen ak ñeneen, nga dem songu leen, di nga rey boobaa kon plus de nangami personne te boobaa du mujj fenn. Comme ni ñu koy waxee, ndax bakkan yooyu dem nañ ba pare te kenn mënu leen a Comprendre nga loolu noonu yooyu yëpp nag, ah mooy li may wax rek, baax gi sénégalais dëgg la baax na de, mais mbaax gi dafa ëpp trop.
Surtout loolu.
Ndax am na yoo xam ne comme Yàllaa ko tudd ci Alxuraan, ñun farata moom laa bu farata tegoo sunna day xaar. Yàllaa ko tudd ci Alxuraan ne ku rey nañ la rey, ku jam nañ nañu xool fa kii ba toll ñu jëm la noonu. Kon nag kon moom mi wax loolu moom xam na la moo tax tam, ndax moom moo ñu gën a bëgg, moom mi ñu bind wala xada karam naa bale aadama. Kon nag ñun bu ñu Yàlla bëggee ba defal ñu lim ñuy defal, ñun ñu bëgg ëlbatiku nag ñun di néewal suñu bopp doole wala di néewal suñu moroomu suñuy moroom doole, que ni maa la gën wala maa la gën a kii nii, ba tax tey lu la neex nga reyee ko lu la neex. Kon nag yaakaar naa ne instant yi affaire yi vraiment.
En tout cas affaire yi doy na waar. Comme rek ni nga ko waxee, man ci laay ñëwaat, parce que Sénégal dëkk layit la, chaque jour dañ koy wax. Tey jii dañ fee nekk ñun musulman yi kese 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 nekkuñu fi, dañ fee nekk ak sunu ñi nga xam ne ñun ñooy sunu mbokku chrétien yi. Kon nag tey mënuñoo jël justice rek ne justice bi dañ koy àtte ci l'islam, mais nag na pen yi diis ba nga xam ne tey jii képp koo xam ne dem na bay def benn ñaawteef bi di nga ko jël. Comme exemple damay jël xaw a jël exemple tuuti ci viol bi. Gis nga viol bi, ay temps da nga daan gis viol ci la daan gën a bari, mais bi ñu indee peine rek ne viol lu mu gàtt gàtt 15 ans, non gars yi dañoo comme parce que da ngay xalaat ne yow tey jii su ma amee benn 30 ans wala ma am benn 25 ans, ñu war maa tëj benn 15 ans. Loolu noonu day ak jeune loo mën a def, wala boog nit góor loo mën a def ci affaire de viol, yow da ngay xalaat juste que ne ah man 15 ans su ma ko tegee ci ba 15 ans ma tëdd ko, yow di nga loolu wàññi na viol yi. Kon loolu noonu tamit suñ ko jëlee indiwaat ko ci ray yi, dina daal gën a lii ñu xool ci bu baax a baax a baax. Mais nag dañuy ñëwaat tuuti ci chauffeur yi. Chauffeur yi te yow da nga gis ne ñoom seen loolu indiscipliné la wala lan la, lan lañ ko mën a tuddee, wala soit faute bi ci état bi la, wala faute bi tamit aussi ci ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy joxe permis la.
Non, sa yëfu bopp faute état dafa am loo xam ne yow la concerné, yow sa yëfu bopp la. État waxu la bu la tooñee nga bëgg de. État bañ na la ba dalaa tegal ne la bu la tooñee yoon ngay jaar. Maanaam lii mooy yow, lii mooy sa droit yow. Da ngay jaar fii, après ñoom ñu lijjanti ko. Waaw, léegi nag yow bu fekkee dañ laa tooñ, waroon jaar fi nga jaar, nga dem jaar feneen fi nga jaar, kon kooku noonu mënoo blâmer état, ndax yow état new si yow ba ngay dem yaa jël sa yow exemple bu fekkoon ne paaka nga utilisé, yaa jël sa paaka dem jamal sa bopp. Bu doon Nga utiliser, yaa jël sa cour dem dóoral sa bopp. Mais nga yow sa matériel bopp nga jël utiliser ko dem xeex ak moom ci loolu noonu tey ba ñàkk loo ko ba keneen. Kon kooku état tey xam nga buy am ci kii ci kan lay am yoon ci moom ñu def jëf jooju noonu.
Surtout loolu.
Mais du ñu wax ne est-ce que dañ kaa tooñ wala est-ce que moo tooñ, donte ko dañ kaa tooñ sax, moom bu reyee moom li mu def moom mooy tooñ bi.
Vraiment.
Léegi kenn du ko tuddee tooñ koy rey, ndax ci ay kàddu kese, bu ko kàddu defarul jëf mënu kaa defar.
Mhm. Mhm.
Moom laay wax, moom laay wax, bu ko kàddu defarul rek jëf mënu koo defar.
Mhm. Surtout loolu. Mhm.
Donc jëf ju mel noonu nag bu commencé am ci tali bi, ñuy gis ne même ñoom si seen biir sax, ñoom chauffeur si des fois bii si da ngay gis rawante yeeg genre yooyu noonu, kooku mën nañ ne ñoom ñaar tolloo nañu doole, ndax ki nga tolloo doole bu ngeen jaayante doole day métti rek.
Mhm. Surtout loolu dañ ci insisté bu baax. Mhm.
Waaye tey imagine koo xam ne tey yow sa marem xajoo ci sànq lay boo ko déggee tey mu kii ba pare.
Mhm.
Tey li ci gën a métti nag mooy que est-ce que oto bi moo ko moom, est-ce que oto bi du oto jàmbur boo xam ne tey benn marem moo ko amoon, oto boobu doogu la doon suturloo, léegi tey yàqal nañ ko oto moom dèjà tey yoonam nekk si.
Mhm. Mhm. Mhm.
Après keneen moom li muy def def na ko bëgg ndaw tey la oto bi, maanaam mu doon lu doy waar loo xam ne vraiment li moom état bu ci jóg moom na ci jóg ci peine de mort yi waaw, nañ leen yokkal at yi bu baax a baax a baax a baax a baax vraiment.
Mhm. Lu metti ak doole, surtout ak doole. Kon dañuy retourné rek si Dabakh. Dabakh, tey gis nga jëye bi nu mu amee, lan nga ci indi?
Waaw, dañuy ñaawlu geste bi ak acte bi, parce que dañ ne Sénégal pays de la teranga, te mën nañ ne Jóob, Njaay, Faal, Dem, sant yooyu ñu daan joxante, bu nga daan def dañ koy def ngir jàmboo juboo am.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te nag bu ñu demee ba suñu maam yi indi fi woon loolu pour jàmboo am juboo am, ñu dem ba gis ni lépp xat, kon war nañu xoolaat suñu bopp. Suñu demee ba ñëpp kenn ku nekk booy dem ci tali dafa am yitte bu lay bi nga tax a jóg, ndax chauffeur si nga xam ne day daw ci tali bi, jakartamaan bi nga xam dafa daw ci tali bi, chauffeur nag d'une manière générale, moo xam taxi la, moo xam clando la, moo xam super bi, moo xam lu mu teer. Léegi kooku tey jii su fekkee dafay daw pour uti dépense, mu war a nekk koo xam ne ndeysaan mën na am mu ngi doog a marié, wala mu ngi am projet de mariage, wala mu ngi doog am doom boo xam ne xale bu ndaw la, wala ñoom ñëpp yaakaar ci ginnaawam, nga nag ak xamadi ak soxor tax nga rey ko, wala ngeen werante ci tali bi ba reyante am yàqu-yàqu am, kon lor nga ñu nekk si ginnaaw baax a baax. Moo tax li en tant que humain, doomu aadama, nit lu jiitu mooy lépp loo def lu nekk bul sóoraale yow sa bopp, mais sóoraale ñu nekk sa ginnaaw. Mooy kat man damay fayee ko sa weer dee, su ma bàyyee entreprise bi te amaguma benn fi ma jàpp kii nan ñaata ñu nekk sama ginnaaw laa nar a pénaliser. Man kat dama am sama salaire bi ci la nit ñi yaakaar, su ma liggéey est-ce que man kat kii nga xam dafa nekk ci tali bi yor Jakarta, man ma yor taxi ëpp ko doole, parce que man am naa lu mu dee def loo xam ni dugg naa ci couvrir na ma, kii xam ni bii daanu wala bu koy dara laa muy xoosu su ma ko mbëkkee wala la est-ce que lan laa ko mën a, est-ce que kii du papay jàmbur, est-ce que kii du nijaay jàmbur, est-ce que kii du bàjjen, est-ce que gis nga dafa am loo xam dafa nekk muy wërsëg, fu mu munta nekk Yàlla dina ko jox doomu aadama bi ak ku mu munta doon. Li gën mooy ñu yaatal xol yi, dimbalante, jàppalante, yërëmante, te xam ne kenn ku nekk dafa am yitte bi nga xam ne da koy dox. Kenn ñëpp kenn fanaanuñu tali bi. Chauffeur si bu dawee ba benn heure day tëj, day fay otoom tëdd dem ci njabootam, keneen keneen noonu, kenn ku nekk am na looy daw. Kon nag Sénégal mënoo xaas bi bëreegu fi noonu, liggéey bi bëreegu fi noonu, yeneen bëreegu fi noonu, xol yi bugg a xat, loolu dafay metti. Te dañu pays de la teranga. Moo nag lu may wax mooy chauffeur si nañu yaatal seen xol yi, yaatal seen lépp. Su ko defee maa ngi dégg sànq ne pays laïque dëgg la, mais tamit état na teg ay daani mat sëkk. Gis nga nañ peine de mort sax dañ koy indi, dañ ko war a indi. Sérieux, man moo xam naa dëgg damaa soxor, mais gis nga di koy soxor soxor, mais dafa am loo xam ni non seulement dëgg la pays laïque lañ nekk, musulman baa ngi fi, athée baa ngi fi, keneen keneen mu ngi fi, d'accord, keneen ko, mais bu ñu ñëwee xool 95% la ñu wax. Waaw, léegi nañu atte. Léegi bu fekkee dañu gis ni lii la ñu war a atte, ñu xool ci anam yëpp, ñu jël léegi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may ci wàllum atte, wàllum kii, ñu def benn foo xam ne dañuy toog waxtaan, laaj askan, def benn genre référendum, waxtaan affaire bu ñu xoolee gis ne que li ak li ku nekk bu amee peine, ñu xool léegi yow salon ni nga xam ne noonu la attew, bu dee musulman bi lii la sa diine wax ak léegi ñu def ko, bu fekkee kee nee la ko santaane ak nee ni ñu xool nu muy salon nu muy tolloo ak bu musulman bi ñu def ko keneen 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 keneen. Su ko defee amaana lu bëri dina maytu. Gis nga moom laa wax sànq, mën la bu ñu doon teg lu diis ci ku sàcc suñu milliard, ñu teg la lu diis a diis a diis diis, amul prison baadoola ak prison milliardaire, amul su kii bi nga jàppee tout le temps ñu may ko mandat de, ñu may ko bàyyi ndégandiku, amul li amul am, ñëpp a ci bokk yem, amul kii amul kaa, ñu teg lu benn kii bu sévère.
Kii lii ku ko def lii moo la ciy xaar, lii amul doomu baadoola nga amul doom, lii moo la ciy xaar, extra def ko def ko. Mu am Sénégal bu sévère, Sénégal bu dëgër, Sénégal boo xam ne kenn ku nekk ah maa ngi naan kat man de bu ma lii dalee lii moo ma ciy fekk, su ma demee su ma génn suñu kër dem buñu kër jàmm saw fa tur fa ndox wala def ko lii dañ may amende, wala kat su ma tuflee ci mel, wala kat su ma saagaa diw, wala kat su ma defee lii dañuy nangu sama permis, wala lii wala lii. Léegi ñu ne cocc nekk nit. Lan problème mooy acte bi dafa desee sévère rek, dafa desee sévère rek, moo tax ku nekk di def def maa tey di am fu nekk. Mais tamit ñeent ruu yi dañuy yërëm borom ñaar ruu yi, ñeent ruu yi dañuy yërëm borom ñaar ruu yi. Gis nga tamit bi ñu demee ba si kanam di gis ni méthode bi nekk boo xool nag gouvernement bu ñëw ci côté tali bi yaa ngi def sa kéemtalaay kattan, lu nekk yaa ngi koy def, mais xam nga gouvernement lu mu mën rek mooy jiim askan bi jooy dara ñu jiimeen ci jëf ko, mais ñi fa nekk ci société boobu ñoo war a dawal yërmande, muy ñu bokk tali bi, chauffeur seeg borom Jakarta et cetera et cetera. Bu weesoo loolu xool da ngay daw ci tali bi sax par exemple gis benn chauffeur boo xam ne njëkkante Jakarta maan wala leen nga gis ko mu dagg ko saaga ndey fu mu gën a ñaawee, te bu xool du xam ñaata ñeneen ñen ay borom daraja pourtant mën nañ nekk ci oto bi. Borom daraja nag du question borom grand bu ngand wala wala wala, mais bu xam nga gis saaga ko ndey fu mu gën a ñaawee, donte nag saaga dëkkul fu mu jógee fu mu jëm fu mu jógee, mais dafa am loo xam dafa rafetul ci dëkk boo xam pays de la Teranga, dëkk boo xam dëkk Sëñ Tuubaa la, dëkk Cheikh Abdou Khadre Jilani la, dëkk Maam Seydi Hadji Malick la, dëkk jàngu bi la, dëkk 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 dëkk. Am na loo xam ni ku nekk da nga war a am jomm naa ak rus naa. Boo demee nag ba génn cadre jomm naa am ak rus naa amul tuuti yow en tant que nit humain bi nga doon, jàpp ne yaag bàyyi may rek yéen a yem.
Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Sëñ da baax waxee rek, nit moom su demee dema dem ba nga xam ne utiliser tul xelu nit, kon moom ak bàyyi ma yi ñoo yem. Xam naa fa la foofu la ñuy jaare, heure bi dab nañu, foofu la ñuy jaare tëj émission bi. Kanta man nag maa ngi ñaanal sama yaay gudd fan, sama papa tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, waaw, maa ngi nuyuwaat surtout waa famille Ndioufène, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak waa famille Cissène, doomu Samkeej bi ngeen ci doon am. Daba mu bàyyi la nga tëj rek yaa Prince.
Waaw, dañuy am mbégte ak contentement saa su ne di jàkkaarloog seen kanam yi yanj yi, waaye tamit di am mbégte ak contentement bu nekk ngir question yi nga xam moom ngeen ñuy laaj. Dañuy gis ni à chaque fois que du nekk question boo xam question kuy dugal nit la, waaye tamit di sant bu baax a baax saa su ne suñu caméraman bi nga xam ni moo jàllale lépp ba lii mën a tas partout dans le monde. Di santaat bu baax a baax tamit di ñaan Yàlla ci réew mi di Sénégal, ñu nekk ci biir réew ak biti réew, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di woo nag Yàlla na Yàlla def sutura ba gars yëpp ñëw ba Sénégal, mën nañ ne ñi nga xam ne yaa génn biir réew di uti sax ñëw ba ñëw seen réew mi di fi investir, soit que lépp lu ñu am ñu amee ko fii. Di wax ni mbokk yi nag comme saa su ne ni ko gars yi di waxee, abonné leen, aimé leen, partagé leen, commentaire leen, su ko defee parce que képp kuy wax ku nekk dafay soxla ku koy déglu, waaye tamit dafay soxla ku koy séddaleel, te mën nañ ne loolu boobu nag yéen ci war a di mën a jàpp bu baax a baax. Di la sant Marème, di la remercier bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen jox micro, waaye tamit di sant bu baax sama naataango bi nga xam ne moom laa bokkaloon ci jàngat bi nga xam moom muy Prince. Lu jub nag ci Yàlla la, lu dëgg ngeen xam ne man mateewu ma dara, gis ngeen ni ma ndawee. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Macha Allah, merci.
Waaw, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, amati mbégte ak contentement, waaye di santati Yàlla, ndaxte ginnaaw bañ ko commencé ci bismillah ba dem bay tëj ci alhamdulilah, kon lépp Yàlla la. Comme ni ñu ko waxee, Yàlla na Yàlla duñu taxawu, suturaal ñu, aaral ñu boppam, aar ñu yéen, aar leen yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi si jàmm, Yàlla gën leen yokk jàmm. Ñi nga xam ne nag xaw nañ am tuuti jafe-jafe, Yàlla saafara leen ko, te bu leen ko saafara bare Yàlla ci jàmm topp. Waaw, ndaxte lu mu def rek moom moo gën, moom moo ko wax, nee na lu mu def, lu ma def rek loolu moo gën. Donc di amaat contentement bu baax a baax a baax. Xam nga Buzz Actu moom, comme li ma lay wax saa su ne, waaw, vraiment activé woon naa, waaye instant yi nii dafa mel ni maa ngi waaw.
Nice, yaay baax.
Maa moom instant yi mooy loolu, instant fi mu ne nii, fi bu may ñibbi mun naa dox.
Ah, kon baax na.
Tey bu may ñibbi yaakaar naa ne sama yaakaar nag laa waxee de, mun naa dox. Ay Nourou, kontaan na la bu baax a baax a baax. Célibataire bi amal jabar nag pour que caméra bi des fois xam nga rek.
Bañ a dëng di fulu.
Waaw, caméra xanaa xamoo célibataire mun na am caméra bu leer nañ.
Ah, bu góor bi, yamal ci bu góor bi rek.
Waaw, caméraman yëpp laay wax, mais après ñàkk bi muy ñàkk comme ça am jabar wala am jëkkër day tax caméra bi
day def effet.
Waaw kay.
Kon baax na.
Jaajëf, kontaan nañ bare.
Merci, ba beneen ak beneen numéro. Merci beaucoup.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.